Alhamdulillah mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Gannaaw bu ñu sante borom bi subhanahu wa taala, julli ci ki waral bés yi wala daje yi ci bés yi, muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak ci mbooleem ay àndandoom ak ay njabootam, ak képp ku góorgóorlu ci teg tànkam fi mu ko tegoon ila yawmi diin. Ñu ngi yëkkati nuyoo jagleel ko spécialement suñu wayjur, suñu soppe, suñu sëriñ, moom sëñ Ahmed Cheikh Tidiane Niass, di ko ñaanal Yàlla mu yokk ay fanam lu bëree bëri bëri, mu ànd ak wér-gu-yaram gu mat sëkk ak ay aajo yu faju, ndax aajom gu faju mooy liggéeyal Yàlla gu avancé, ndax xam nañ léppam weesuwul nekk ci liggéeyu Yàlla gi, ci njàngale, ci defar nit ñi ak ci action de développement. Kon kooku bu ko Yàlla mayee fan yu gudd, mu ànd ak wér-gu-yaram ak wërsëg gu yaatu te barkel, njëriñ dong lay doon ci jullit ñi, ci sénégalais yépp nag. Kon sëñ bi ñu ngi leen di ñaanal loolu. Di nuyu suñu baay moom Ahmad Babacar, nga xam ne soppale xarit la, wóllëre la. Leen ñaan nag ginnaaw buñ leen nuyoo, teg loxo bi nuyoo bi seen loxo, ngeen dul ñu mboolem seen njaboot gi, mboolem seen taalibe yi. Ñu ngi leen di ziar, leen nuyu, leen ziar nag ci li ma wax, bés yu tedd yi, weer wu tedd wi ak guddi gu tedd gi ñu jublu, lépp ñu delloo ko ci cofeel ak sopp gi ñu sopp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan Yàlla it lépp lu ñu fi def ci ay ñaan, ay jaamu Yàlla, ay zikkër, lépp Yàlla na ko Yàlla nangu te muy lu muy wasaare ci réew mi yépp, andi fi jàmm, andi fi naataange, andi fi pour ñëpp nag wérgu-yaram, progrès ak développement. Am mbégte teewaat fii nag, ndax teew nañu teew, teewaat, teewaat. Daanaka boo ci génnee at wiñ ma tere woon ma génn, fàttaliku ma bi ñu sooboo ci li ñu soob ba léegi, gàmmu gu ñu tëb te suñu tànk tegul fii. Am mbégte donc teewaat, di ñaan Yàlla may ñu teewaat ko at yu bëree bëri bëri bëri, fekkee ko te chaque at, at wu ne dàq at wi ko jiitu. Ñu fekke ko nag ak suñu kilifa yi yépp, comme ni ma ko waxee sànq. Am mbégte teew ndax kër goo xam ne saa soo fa duggee am yëg-yëg ni ngi sa kër nga dugg, da ngay sawar soo fay dem, ndax doo fekk kanam bu lëndëm, doo fi fekk bunt buñ la tëjal, doo fekk lenn loo xam ne safaan la. Kon kër googu da ngay sawar ci ñëw fi. Sànq bi ñu wàccee ci oto bi, bu ñuy gaare laa gis saa waa ji mu wàcc ne ko jëlal sa pause, bu dee guerrier nga, ñu régler suñu affaire rapidement, après dugg toog waxtaan. Mu daw, dafa daw nag, ndax dégg na ni ceinture noire laa ci karaté, moo tax ñemewut. Kon fii suñ kër la, mënuñu fee am xaar ma Yàlla ak lu munti am rek. Li tubaab naan Cuisine interne la. Moo tax bu ñu toogoon ba ñu ne moom mii Cheikh dem na it, damay jàpp ni loolu ci mbirum politique la, foofu la yem. Waaye lu ñu seq diggante nit ak nit, ma jàppee ko xarit, jàppee ko rakk, loolu du ci changer dara. Bu ñu toogee nag ba mu leeralaat position fii, dañuy dellu ne alhamdulilah, parce que wolof danaan bëñ ak làmmiñ a bokk biir gémmiñ, léeg-léeg ñu xaw a xosante, waaye bu waxtaan amee rek lépp leer. Sama tooma moom sëñ Ousmane, sëñ Amar, ñëpp gis taxawaayam ci liggéey bi. Yenaa keroog dama toog gis ay vidéo ci njaayum carte gi, muy yéeg di wàcc, ma ne sama sëriñ bi moom dina tooy de, mbaa dina tarati daara ja. Ñëpp mun naa leen lim fii. Suñu sëriñ, suñu baay moom politikul, ndax ñëpp la njaboote, nekkul ci parparloo. Waaye nag Yàlla def na sama digganteeg moom mu am cofeel gu mat sëkk ci man, te di ma ko woon saa su ne. Cofeel googu cofeelu baay ak doom la, cofeelu sëriñ ak taalibe la. Kon papa, ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen féddali kóllëre gi ci suñu turu bopp ak suñu turu àndandoo yépp. Leen wax ni cofeel gu ni toll wala bu ko raw lañu am ci yéen, ndax nun rek newuñu fi, te xam nañu nag ñëpp ngeen sopp, waaye ni ngeen ñuy wonee cofeel googu suñu digganteeg yéen, yàggul rek li mujj am bi mu amee délégation ngeen yebal. Boobu man maa ngi woon ci biti, soxna si woo ma ne ma ah, am na délégation bu ñu fi yebal bu Léona Niassène, ñu ñëw di la masaw ak di la féddali seen kóllëre ak yéen. Loolu lu rëy rëy la ci man, kenn xamul nu mu toll. Kon kóllëre googu dinañ ko sàmm, sàmmonteeg moom ba mu mat sëkk incha allah. Tànku jàmm, tànku ziyaara, tànku it fàttali, donte ëtt gi du ëtt politique, waaye am nañu sañ-sañu toujours di wax suñu gis-gis, ndax politique ba ñuy def meeting fële ak soo seetsee kilifa leer am loo leeral ci sa gis-gis, ñaar yooyu bokkut. Te wax naa ko léegi, suñuy kilifa nag ci réew mi lañu bokk, kenn jiituwu leen ci, ñuy ay citoyen it. Léeg-léeg am expérience bu ñu am ba pare toog jàpp seen ñàmbur, moo tax nun xeebuñu leen. Nun dañoo nekk ci yoon, dañoo nekk ci yoon. Am na ay jéego yuñ ci jot a def, nañ ko bëggee woon yépp demewut noonu, ba tax tey lañu waroon yor ci ay lenge ak sañ-sañ ba mun a def li ñu bëgg. Parce que nitu politique, ñun wi ñu jógee ci politique dañu ne politique wu diggee ak naxe mbaay, loolu duñ ko def. Waaye politique wu am vision, am programme, secteur bu nekk nga ne lii laa ci bëgg a def, loolu la ñuy ñëwee ak Sénégalais. Biñ ko waxee 2014, maa ngi fàttaliku dañ ñu ne hey, yéen Sénégalais yi xamuñu loolu, tolluñu foofu. Gis nga politique boo mënul bu événement jotee nga andi saaku ceeb teg ak 2500 ak joxe t-shirt, xamal ni doo dem fenn. Ñu leen nag lii mooy suñu problème, te nun ndaw lañu, mën na jël 5 ans, 10 ans, 20 ans, waaye yàgg-yàgg bu dee dëggu la ci ñun, gëm nañ ni Sénégalais nañ ñëw benn benn dañu fekk si. Waaye lan la ñu xamee Ousmane Sonko? Wax ci njëriñu réew mi, wax ci ni ñu yoree suñuy ressources naturelles, nu ñuy yoree suñu budget, lan moo dox ak lu doxul ci agriculture, ak andi ay xalaat ne lii lañ ci teg, bind ci ay téere, def ci ay programme. Man de distribué mu ay milliards ndax aw ma ko, te Yàlla may na ma. Ah, ñun ñëpp mën nañu seede fii, est-ce que sénégalais yi fekk si nañ wala fekk si wuñu? Sëriñ bi, sénégalais yi ñu baax lañu, ñu bëgg lu baax lañu. Sénégalais peuple bu baax lañu, bu bëgg lu baax la, peuple bu am jom la, am fulla, gëm liggéey tamit.
Suñu homme politique yi, peuple bi leen dépassé te xamuñu ko. Jàpp nañ ni dajale xaalis séddale fu ne nga dugg fa, koo fa jàpp ni am na tur tuuti ci gox bi, nga am loo ko jox ne ko ñëwal ak man, wala xëy su bëggoon jot di sosal nit ak di wax nit ci nit lu bon, foog nañ ni loolu mooy joxe. Foofu lañ juumee. Yàgg naa ko wax bi ñu politique def ay 5 ans, 10 ans laa ni des na tuuti ku fi bëgg a politique ti di nga wax programme ak gis-gis. Boo ko deful doo fi politique. Ku fi bëgg a politique ti di nga wax sénégalais yu leer naññ ni bëccëg. Te foofu la ñu toll. Kon loolu la ñu sénégalais yi nawee ak yaakaar gi ñu am ci ñun. Te yaakaar nag responsabilité bu rëy la.